Sa kàddu yaa ngi waxoon état foo ñu koy saytu mbir yi leer. Sàmm sa kàddu, yaa ngi waxoon ci mbir yi leer. Sàmm sa kàddu, loi bu coupé dundu cher, ñàkk liggéey bi ci jeunesse bi daa yóbbu suñu fii. Sàmm kàddu góor yaa ngi nii. Wàllu Sénégal ngi ànd takku jëli ndam li, li doxal Sénégal ngi nii, na ñëpp takku ñu jëli ndam li. Suñu réew mi na nga dem woote sauver suñu réew, na dina voté sauver suñu réew mi. Yaa ngi waxoon nguur kenn du ko sa kàddu, yaa ngi waxoon état foo ñu koy saytu mbir yi majorité. Sàmm sa kàddu, yaa ngi waxoon état foo ñu koy saytu mbir yi leer. Sàmm sa kàddu, majorité, sàmm sa nii. Solution baa ngi nii, ndax ñi dañoo tële. Jeunesse baa ngi gàddaay jël géej gi, ñaata jeune la ku ñuy wàllu? Intercoalition mu ñuy wàllu yaaya wuy wàllu, ana ku ñuy wàllu? Sàmm sa kàddu, yaa ñu waxoon état foo ñu koy saytu mbir yi.
Délégation am ànd ak cortège am, comme ni ngeen ko gisee noonu, Bougane ànd ak Barthélémy Dias. Baaxa baaxa baaxa.
Sàmm kàddu góor yaa ngi nii, intercoalition baa ngi nii, ñu jëli ndam li, réew mi nañu dem voté sauver suñu réew mi.
Voilà, Bougane Gueye Dany agsi na fii nga xamante ne moom mooy diwaanu Tivaouane. Yaa dañu koy jiitu, moom dafay jékki-jékki rek ñëw dab leen. Bougane Gueye Dany agsi na fii ci Tivaouane, caravane baa ngi noonu, ànd ak Diop Sy, ànd ak nga xamante ni mooy toute la coalition Sàmm Sa Kàddu, intercoalition. Voilà, pour yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp Bougane.
Yéeg leen si oto yi ñu dem. Waa APIX, yéeg leen si oto yi ñu dem. Amazone yi nañu yéeg si oto yi ñu dem.
Mbokk internet yi nga xam ne yéen ñu topp, ñu ngi en direct fii nga xamante ni moom wax naa leen léegi leen ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany daal dinañ ñëw rejoindre gars yi ci coalition bi, ñëw na également dab leen ci li nga xamante ni voilà moom mooy caravane. Voilà, coalition Sàmm Sa Kàddu, Bougane Gueye Dany egsi na, ñëw na.
Maaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Kaddu monsieur le maire, monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu waay. Ma jël monsieur le maire Assane Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di jël kaddu gi nag di ko jox président Bougane Gueye Dany, wax ci turu coalition Sàmm Sa Kaddu. Monsieur le maire.
Oui.
Ça va bien?
Jërëjëf.
Naka coono yi?
Ñoo daje woon à l'aéroport là. Ok, jërëjëf. Li ñu Yàlla defal noonu rek la ko defal tey jii. On koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko masawu ci li fi suñu rakk Barthélémy Dias waajuram. Ñoo ngi koy sant. Wax ji moom jenn rek la: le 17 novembre ngeen wotet, ngeen woteel ñii. Gis ngeen ko, kontaan nañu bu baax, sant nañu ci kanam. Merci. Le chef de village, c'est le président du
Maa ngi sant ñépp ñi nga xam ne yépp. Maa ngi ziar monsieur le maire. Mi ngi koy woy léegi ne réew mi metti na, dëkk bi taxaw na. Li ko waral loolu nag danañu ko rectifier. Yéen ku wegul suñuy kilifa diine, faale wuñu la. Ku bàyyiwul xel suñuy di doxal yéene waa Pastef mooy xeex kilifa diine yi, nañu ko jëflante ak ñoom.